Maa ngi leen di nuyu, di leen jaare, di wax ne man la Alioune Diouf Lambaye bi nga xam ne nii moom la ñuy coow fan yi ci engrais bi, di PDG entreprise waa kër Serigne Thierno Diouf Lambaye. Maa toog nii tey di bëgg a leeral Sénégal yi yëpp ak mbokk yi ak njaboot gi ak sama mbokki taalibe yi ak sama wëlër yi, li nga xamante ne nii tey jii moo tax ma woo ñi nga xam ne nii ñoo yor du jëm ci communication pour ma am lu ma leeral tuuti. Leeral gi nag leeralu jàmm rek la ak salaam. Leeral la boo xam ne dañ maa tudd ci loo xam ne nii laalewuma ca, sama yoon nekku ca. Sama entreprise bi yàgg naa ko depuis 20 ans di liggéey, kenn musuma woo na ma danga fee sàcc lii.
Ci lan ngay liggéey?
Man maa ngi yëngu ci wàllu opérateur économique, di defaale li lépp lu jëm ci wàllu bâtiment. Loolu ci li ñu nekk di ci yëngutu.
Ngay def opérateur économique en même temps di def wàllu BTP.
Waaw, BTP dama koy def, waaw.
Léegi lan moo la jotale ak engrais?
Engrais li ma jotalee moom mooy ki ñuy wax Transcontinental Niass Niang, sama jigéen la, moom moo ma boole nag ku ñuy wax Lamine Ngom Amine Group. Yàlla dogal ma seq ak ñoom ay liggéey. Liggéey yi ñu seq muy wàllu engrais bii ma soxla woon ci di jënd pour di ci jaayaat pour am ci dara. Yàlla dogal Amine Group defal ma benn bon bu 2000 tonnes. Du ba bon boobu moo ngi nekk nii, Amine Group ñoo ma ko defaloon le 20 11e mois 2020 lañ ma ko defaloon noonu, moo ngi nii. Mais ci biir Amine Group boobu Lamine Ngom dafa maa boole ku ñuy wax Naasi Ñaa Transcontinental. Naasi leen doon moo laa doon versé xaalis bi. Su ma ko versé ba pare, jël engrais bi yóbbu ko fi ma ko bëgg a yóbbu, jaay am ci dara.
Ñaata tonne nga ko commandé woon?
2000 tonnes laa commandé woon Amine Group.
2000 tonnes engrais nga ko commandé woon?
Moom laa commandé Amine Group.
Léegi ndax jot nga 2000 tonnes yëpp?
Jotuma 2000 tonnes yëpp.
Léegi yow loo jot?
Li ma jot a jot ci engrais bi, 332 tonnes laa ci njëkk a jot, jotaat ci 100 tonnes, jotaat ci 180 quelques tonnes, 100. Waaw, moom laa jot ci engrais bi, mu ngi nii. Waaw, man police ba affaire bi amee, naas daan may tudd police, convoqué nañ ma, diglu ma, ma wax ak ñoom li ma wax ak ñoom, yóbbu kayit yii ma leen woon fii laa leen yóbbul. Enquêteur bi ma laajee, nee naa ko man 2000 tonnes laa commandé woon, mais jotumaa jël sax 600 tonnes yi. Mais avant ma jël loolu, bu dee dama ko fay ba pare doo koo jël, jëluma sama pare sax doo ko fay, damaa fay ba pare doo ko sànq. Lii firnde yi leer naññ la. Lii foo ko gis xam ne nekkul ay tappale, mu ngi nii 50 millions la, mu ngi nii Transcontinental moo nekk nii, Amine Group ñu ñox ne beelu Amine Group la, mu ngi nii Serigne Aliou Diouf. Maa ngi ko versé sama turu soxna man Mati Gueye laa moom ba ma koy versé turam sax laa ko versé mi 50 millions moo nekk nii.
Waaw. Léegi police fi ngeen mujjee yéen?
Police bi ñu demee diglu nañ ñu, buñ police digloo laaj nañ ma, wax naa ca la ma ca xam. Waaye damaa jékki-jékki dégg Sénégalais yi fu ne presse bi du wax naan Aliou Diouf dafa détourné bateau engrais, dafa sàcc engrais mook ay nit. Man loolu, man sàcc ma engrais tey, sàcc ma engrais suba. Man kenn porté ma plainte. Xaw ma kan mooy borom bateau engrais ak ko duunu. Te man lépp lu may jënd day ànd ak papier douane bu leer nañ. Lii nga gis nii, papier douane bu leer nañ lañ ma jaayal ak engrais bi. Bon livré yi bis mu ngi nekk nii, bonne sortie yaa ngi nii. Lenn loo xamante ni jënd naa ko ci engrais bi te amul kayit, man Aliou Diouf defuma ko. Waaw, kon nag may leeral Sénégal yi yépp na leen man dama di borom mbokk. 20 ans maa ngi liggéey sama société, musuma amel kenn benn dërëm boo xamante ni nii danga naan dafa maa sàcc sama ceeb wala sama diw wala sama xorom wala sama engrais wala sama suukar. Waaw, may ñaan nag Sénégal yi yépp xam ne Aliou Diouf moo ngi nii wax na lu leer nañ. Man nit ñu fii ci ay bateau yi milliards ak i ay fukki dërëm, sama yónni ko ci bateau yi milliards. Na Sénégal yi xam ne man jëluma alalu kenn tey, jëluma alalu kenn suba. Ma bëgg nag média bi aussi, maa ngi leen di ñaan, man kilifa laa, damaa bokk ci famille boo xam ne famille bu mag boo xamante nii ku leen xamut dégg seen tur, duñu suñ famille kenn mësu leen dégg ci naka su dul noonu. Fii sama waa kër génn lekkatuñu naanatuñu, sama njaboot noonu. May ñaan Sénégal yi ak presse bi nañ ma bàyyi ngir Yàlla ak jëmmi Serigne Touba. Ña ka yoon woo na ko yoon topp ba mën a lijjanti yëfu jàmbur, wala bu ko yoon di bàyyi bàyyi, bu ko borom di jégal di ko jéggal.
Ndax Naasi tam sama jigéen la boo xamante ni Yàlla boole na ma ak moom, waaye moom xam na ne xel ne man engrais bi taqewu ma ci, laalewu ma ci. Waaw, mosuma ko tele dama engrais amul. Fa mu nekk itam maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla jëlee ko ci jàmm ak salaam, Yàlla suñu borom seral lépp ci barke Serigne Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu, jërë ngeen jëf. 2000 tonnes laa commandé woon Amine Group.
2000 tonnes engrais nga ko commandé woon.
Moom laa commandé Amine Group.
Léegi ndax jot nga 2000 tonnes yëpp?
Jotuma 2000 tonnes yëpp.
Léegi yow loo jot?
Li ma jot a jot ci engrais bi, 332 tonnes laa ci njëkk a jot, jotaat ci 100 tonnes, jotaat ci 180 quelques tonnes, 100. Waaw, moom laa jot ci engrais bi, mu ngi nii, yëpp dañ koo bind. Waaw, maa ngi ci jot 332 tonnes ak 100 tonnes ak 142,86 tonnes. Loolu laa jot a jot ci engrais bi.
Te loolu yëpp fay nga ko ba pare?
Fay naa ko lépp. Paiement bi nii la demee. Maanaam boo xoolee ki ñuy wax Alain, moom boo fayee moo la naa si di boole dafa la rala 50 millions laa njëkk a fay, moo ngi nii liquide ci turu Transcontinental laa ko jox mi naa si ñaa ci beelu Amine Group. Beelu Amine Group bi moom moo nekk nii, moom moo nekk nii. Ma fay ko naasi, ma fay ko naasi ñaa, naasi boole maag Alain ñu chargel ma ko, ma génne sama engrais yóbbu ko. Ma dellusiwaat fayaat ba tey njëgu, ma dellusiwaat ba léegi fayaat fa njëgu 100 tonnes, moo ngi nii. Loolu maa ngi ko awale ci banque bi, mu nekk 19 millions 500 mille. Crédit agricole laa ko jaarale, moo nekk nii ci compte Naasi Ñaa. Naasi Ñaa joxaat ma ralax, ma dem ci CICES, yebal fa camion yi ñu charge ko yóbbu ko. Mu nekk loo xamante nii man lii laa seq ak Naasi Ñaa. Ma ñëwaat fa aussi fayaat fa njëgu 50 tonnes, boobu maa ngi ko jëlee ji Rufisque, fa lañ ko jëlee, mi 7 millions 500 mille. Ma fay ko Naasi pare doo koo chargé yóbbu ko. Kon boo xoolee kon 2000 tonnes yi dese naa fa 1435 tonnes virgule 14 tonnes yoo xam ne nii joxaguñ ma ko.
Kon maanaam yow ci 2000 yi nga commandé woon, 2000 tonnes yi.
Waaw.
Genn wàll sax jotagoo ko.
Jëlu ko sax.
Te yow li nga jot a jël aussi fay nga ko ba pare.
Avant may jël laa fay ba pare. Avant may jël fay naa ba pare.
Ah, mais yow police dañ la convoqué, déglu la.
Waaw, man police ba affaire ba amee, naas daan may tudd police convoqué nañ ma, diglu ma, ma wax ak ñoom li ma wax ak ñoom, yóbbu kayit yii ma leen woon fii laa leen yóbbul. Enquête bi ma laajee, nee naa ko man 2000 tonnes laa commandé woon, mais jotumaa jël sax 600 tonnes yi. Mais avant ma jël loolu, bu dee dama ko fay ba pare doo koo jël, jëluma sama pare sax doo ko fay, damaa fay ba pare doo ko